Benn maanaam dara loo dig Sénégalais yu ñëw tegu ci dëgg ba pare, xam nga di jalgati suñu justice. Milan ak feneen a ci yem. Dégg naa ngay wax Milan ne nëpp nëppal. Baye Fall, foofu rek laa ànd ak yow. Fii kenn ñun sax duñ ñoo lay dimbali ba nëpp nëppal du am.
Du fi am.
Parce que képp ku fi jalgati nañ la teg ci yoon. Mais yoon pour ñëpp. Loolu kese laa am lu ma koy wax.
Très bien, mais Assane, ñu wax sénégalais comme que sénégalais yi ngay waxal aussi, ñu wax ci wàllu koom gi tuuti. Réew mi nag, dëgg Yàlla, kilifa yi bu diñ demee ba kilifa yeeg borom daraja yi di jooy, sakatuma sénégalais ba peuple bi nga xam ne pour mu bu añee du reer wala bu ndekkee du añ, pouvoir d'achat amuñu sax lu ñu jëndee ay mbir, réew mi metti sur le plan économique. Li ni mel, yow yaa ngi koy dund wala yaa ngi koy gis wala yaa ngi koy seetlu, ak yan yoon la ñu mën a jaar wala lan moo andi situation bi sénégalais yi di dund ci économie bu daanu?
Maa ngi koy dund bu baax, Mohamed, parce que man comme ni ma la ko waxee, man xam nga heure bu ma xëyee rek. Heure bu ma xëyee rek damay liggéey. Mais sénégalais yi, képp kuy xëy, yow mii sax wóor na ma ne heure boo wàccee am nañu ñëw sa buntu kër.
Absolument, oui.
Di la sàkku ndimbal. Loolu gàcce la pour Sénégal. Te ci jamono boobu réew mi naqari. Ci la gosse bi, le menteur, le manipulateur, l'incompétent jël suñu avion ànd ak gouvernement Sénégal yépp dem Milan di taaxuraan. Alal jooju liñ fa def yépp moom la Macky Sall daan joxe chaque 3 mois bourse familiale pour dimbali askanu Sénégal. Te boobu nekkuñu ci ndóol bii ñu nekk. Mohamed, léegi rek bi ma ñëwee, bi may ñëw romb buntu supermarché bi, gis naa lu mu bon bon 20 soxna yoo xamante ni ñoom ñëpp ñi ngi toogee à côté. Te xam nga li leen fa bàyyi.
Di xaar ndimbal.
Di xaar ku leen dimbali. Ci jamono boobu am na benn waay boo xamante ni jet privé lay tukkee. Ci jamono boobu am na benn waay boo xamante ni avion présidentiel bi mu waxoon ne moom la ñu war a jël jaay ko pour jënde ko ay lal de réanimation pour hôpital yi. Ci jamonoy Macky Sall, avion boobu lay jël sol ci ay nitam di wër àdduna bi. Mohamed, Sénégal metti na mettiwaay boo xamante ni man su ma la waxee dëgg rek du ma économiste. Mais li ma leen di digal mooy ku ci yeewu nekk jeune, bul toog di xool sa yaay, takkal sa dàll. Man de sama dund ba ñu ma woon yanu mbalit.
Oui, quand même, oui.
Ba ñu ma woon a nekk maçon. Ba ñu ma woon benn liggéey pour egsi fii ma egsi tey. Kon nañu bàyyi xel ne Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni réewum dimbalante la. Ñu dimbali sénégalais yi pour ñu dund. Mais discours yeeg, xam nga, solu beeg summeeku bi, ñun jariñuñu dara. Parce que fii loo fi solu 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 solu, buggaan solu na ko summeeku ba pare. Te ci alalam la koy defee. Léegi nag alalu askan bi ak ñi nga xamante ni dañuy bañ ku leen wax ñoom, mais da ngeen leen di wax ñoom ñu retiré wu, delloo ñu suñuy fonction. Mohamed, mbindaan mënoo ko yor sa biir kër, mu nekk sa mbindaan, nga jox ko sa dépense ne ko nduggali ma ba pare, ay nit taxaw ne la waroo wax mbindaan mi ne ko lu muy togg wala bool bi nu mu koy raxase wala dara. Ñoom nañu comprendre ne muy Bassirou Diakhar Diomaye Faye, le président de la République, ak cër bi ma ko ameel yëpp, ak kii nga xamante ni mooy l'incompétent, le petit mec du Sénégal, xoolal ñoom ñoo yam. Amu ci kenn ku ciy dund ci alalam. Suñu dépense la ñuy dunde. Ñëpp am droit wax ak ñoom.
Li ñu yor sénégalais yi ko bokk.
Merci.
Très bien, loolu leer na. Alors Assane, Touba nga bokk, wax nga ko léegi ak lien ba nga fa am, mais gis nga situation bi ñu nekk di dund ak inondation yi, ce qui est catastrophique hein. Ay kër yu ñu génn, vraiment ndox mi toll foo xam ne ay la yowén jaaxal na leen, et pourtant amuñu benn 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 soutien majeur, majeur j'ai dit, par rapport ak li leen di génne ci situation boobu ah.
Man de daaw ci waxtu bi bokkoon naa ci ñi gën a sonal Barthélémy Dias pour Touba. Mu def ci lépp lu mu mën. Mais ren Mënatu ko.
Oui.
Léegi nii rek sama oto. Cheikh bu Macky, influenceur, dafa posté ci page am benn femme. May dawal ba gaare fii Fiesta. Ubbi sama téléphone rek gis ndaw si di woote, di woo képp kuy taalibe Serigne Fallou nekk ci biir ndox mi, ne njabootam, këram, léppam. Ma woo Cheikh. Man li ma ci mën, man dinaa ko def.
Ndeysaan, oui, quand même.
Ba pare di ñaan jeunesse bi nekk Touba, liggéey bi ñuy liggéey am na solo, mais loo mënti liggéey te sa dëkk, man lu ma mën a am, Mohamed, ci àdduna te ñi ma dëkkal amuñu jàmm, su ma tëddee du ma nelaw. Wallaahi. Moo tax Touba, jeune bépp bu fa nekk di woote sax na ci projet bi nga bokk, dem leen ngeen sol seen tiset yi comme ni ngeen ko daan sole di wër di campagne, ngeen dem xool nan ngeen def ba ndox mi génn foofu. Balaa ñuy wax ay diaspora bon nag, xam nga.
Mais le gouvernement dans tout ça, ñoom ñoo war a
Moom laay wax nii, moom laay wax nii, balaa ñuy wax ay diaspora bon nag, affaire yooyu, comme waa ji moom natt ak xam nga li ma la wax, ket dong la fi nekkee. Mais lan moo tax ketalul waa Touba? Lan moo tax ketalul waa fleuve bi? Ñëpp a ngi ci biir ndox mi. Jamono bi ngay jël avion bi fii yow di dem, yaa ngi bàyyi sa askan bi nga doon wax ne bis bu ñu ñëwee lii. Ba pare moom ci làmmiñu boppam moo wax ne dafa am gàcce sax di gis mbënd mi, te boobu nekkagul dara ci réew mi. Tey nga nekk dara, jël avion beeg kérosène ak say militant ak yëpp dajale ci benn stade, xam nga, di leen wax ñëw leen dimbali Sénégal. Boobu yow boo leen bëggoon a dimbali diaspora bi dëggantaan, fii ngay toog, parce que Touba ay immigré dong nga fa nekk. Xam nga, fii ngay toog dimbali leen, jël ay pompe li nga jëndee kérosène ak yëpp, xam nga li ma la wax, dem espen ko ci hôtel yi, nga def ko Touba ak yeneen dëkk yi. Pikine gii am na kër yoo xam ne ñu ngi ci biir ndox mi, Caaroy, Malika, Jàmmagën, Jaksaaw, Kër Masaar moom kenn waxaalewu ko. Kër Masaar fan yee passé dama war a dem seeti sama benn xarit, mbedd mi sax xàmmeetuma.
Oui, ndax ndox.
Damaa mujj ñibbisi.
Quand même.
Xàmmewuma mbedd yi. Waxuma la maanaam xam fi ma jëm de, maanaam xàmmeetuma man fan laa war a dem.
Fi nga war a jaar, oui.
Waaw, fi ma war a jaar.
Quand même.
Parce que musuma gis mu mel noonu. Moo tax réew mi nañu wax kilifa yi ñu ñaan. Ba pare ñu yëkkati seen kàddu.
Absolument.
Parce que lii di am nii musul am Sénégal.
C'est important.
Ba pare dafa am yeneen message yoo xamante ni mi ngi génn ci suuf, baaxul ci Sénégal. Xaw ma ndax bàyyi ngeen ko xelam déet.
Oui.
Bari na ay message yoo xamante ni ñi ngi koy Voilà.
véhiculer.
Loolu ku bëgg Sénégal dëgg Du ko wax.
Te baaxul ci du ko wax.
Moo tax xam nga chaque fois ci sama vidéo yi dama koy wax ne ko yow munoo déstabiliser Sénégal. Bu ko sax xalaat. Te seeni message loolu dong lay joxe.
C'est ça. Alors ñu wax ci gouvernement bu yees wi, njàngat li am nañu ministre de la justice bu yees, am nañu ministre de l'intérieur bu yees, bon, ak culture, Amadou Ba ba nu fa teg. Alors ñenn ñi nee nañ remaniement, ñenn ñu déedéet, dafa amoon ñu ñu bëggoon a génnee rek, waaye lii réaménagement la, parce que lu ëpp ci ministre yi dañ leen bàyyi ca seen poste. Naka nga jàngatee coppite?
Mais loolu du remaniement. Dañu am, ñoom dañu am ay cible yoo xamante ni dañu bëgg a jóg dal ci seen kaw. Te Mimi waxal na ko boppam fële ci Milan. Nee na